Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen actu du jour. Kii di Cheikh Ousmane Touré, di akub chroniqueur bu kenn dootul présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci caution bi nga xam ne Farba Ngom ak Tahirou Sarr daal dinañ koy déposé ca pôle judiciaire et financier, daal di tontuwaale Badara Gadiaga mi nga xam ne da doon ŋàññi premier ministre bii di Ousmane Sonko, di ko doon laaj ci réewu Sénégal nan lañ fi mën a gisee akub compte bu daal di am 1000 milliards de francs CFA. Si li ni mel, kii di Cheikh Ousmane Touré ne homme d'affaires bii di Tahirou Sarr ak personnalité politique bii di Farba Ngom, ginnaaw bañ demee ca pôle judiciaire et financier, daal dinañ fay jébbale caution bu gën a mag ci histoire réewu Sénégal, ndax ne ñooñee daal dinañuy teg ci table bi lu ëpp 400 milliards de francs CFA. Ne li ni mel moom mooy caution record ci histoire réewu Sénégal. Ne taxawaayu homme d'affaires bii di Tahirou Sarr ak personnalité politique bii di Farba Ngom day daal di tekki que ne ñooñee dañ leen a daal di jiiñ dëmm ba noppi gis leen ñuy soccoo yeelu liir. Kii di Cheikh Ousmane Touré daal di wéyal ne taxawaayu kookee di Tahirou Sarr ak Farba Ngom ci kanamu pôle judiciaire et financier war naa tontu kookee di Badara Gadiaga miy laaj premier ministre bii di Ousmane Sonko ndax ci réewu Sénégal mën nañ fay daal di gis akub compte bancaire bu toll ci 1000 milliards. Ne ñooñee ci coowal blanchissement d'argent bu toll ci 125 milliards lañ leen daal di oolu, te ne ginnaaw bañ demee ca pôle judiciaire et financier ngir bañ ñu tëj leen rek, daal dinay sabab ñu daal di génnee 400 milliards daal di koy teg ci table bi, te ne dara xewagul. Donc ne ñu bokk ci parti bii di APR, buñ leen toppee càmbar leen, waxuma la compte 1000 milliards, waaye mën nañoo am compte bu ëpp 1000 milliards sax ci réewu Sénégal, ndax ne ñooñee niñ doon sàccee alalu askan wi di ko doon pasar pasaree dafa jéggi woon dayoo. Ba tey ci li ni mel, kii di Farimar, di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, daal dinay xamal Sénégalais yi que ne homme d'affaires bii di Tahirou Sarr lum joxe woon comme garantie ci caution bi, te muy benn terrain bu daal di toll ci 8000 hectares, ne terrain boobee buñ ko xaajoon def ko ay pàcc, tabax ko ay kër, ne dina daal di mën a jël locataire yépp yuy dund ci réewu Sénégal ba kër yi daal di des. Si li ni mel, kii di Farimar ne Tahirou Sarr terrain boobee mu jébbale woon comme caution te ne moo ngi toll ci 8000 hectares, ne terrain boobee moom moo ëpp région bu Dakar yépp, te ne terrain boobee buñ ko xaajoon defoon ko ay pàcc daal di koy def ay kër yi nga xam ne bu ci nekk daa toll ci 150 mètres carrés, ne kon dinañ ci daal di mën a am lu tolloog 500 000 kër, te ne réewu Sénégal nombre locataire yépp ginnaaw bañ ko recensé ñoo ngi toll ci 416 900 locataires. Ne li ni mel nag day daal di tekki rek ne terrain boobee toll ci 8000 hectares, buñ ko xaajoon def ko ay kër, locataire yépp yu nekk ci réewu Sénégal dinañ mën a dëkk ci kër yooyee bam daal di des 63 000 kër. Ginnaaw li ni mel, kii di Moustapha Cissé Lo, nekkoon akub parlementaire ci régime président Macky Sall, ginnaaw bañ tegee loxo Farba Ngom, daa am ñu génnoon daal di wax que ne moom moo daal di wax que ne Farba Ngom, ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu daal di wax que ne bu daanoo ñu bari dinañ daal di ànd daanook moom, que ne moom moo waxoon que ne kon nañ daal di tëjlu Farba Ngom, képp ku war a ànd ak moom daanu nga daal di daanu, ñu daal di jaaree foofee daal di dissoudre parti bi di APR, ba noppi daal di yóbbu président Macky Sall ci kanamu yoon, ba noppi daal di koy tëj. Ginnaaw ba nit ñi jibalee kàddu yooyee nag, li ni mel daal dinay sabab Moustapha Cissé Lo daal di génn daal di àddu jëmale ko ci li ni mel. Kii di Moustapha Cissé Lo ne lu sabab ay nit yëkkati ay kàddu daal di wax que ne moom moo yëkkati kàddu yu ñaaw yooyee daal di koy teg ci ndodd Farba Ngom, moom mooy que ne moom ak Farba Ngom ginnaaw bañ daan bokk parti bii di APR.
Musuñu woon a neexoo, ci ay xulloo ak i xeex lañ dëkkoon ci biir parti bi. Waaye ne li ni mel musta dal di sabab mu dal di yéene Farba Ngom kaso, ñu ne deetawaay muy génn publiquement di wax que ne dañ ko war a dal di tëj. Ne kàddu yooyee ñu dal di yëkkati dal di wax que ne moom moo ko dal di jël dal di koy teg ci ndoddu Farba Ngom, ne kàddu yooyee dara ci wërul. Waaye tamit kookee di Moustapha Cissé Lo dal di wëyal ne ci lu jëm ci jëmm président Macky Sall, ne bu yëkkatee ay kàddu daal di koy jëmale ci kookee, du doon lu dul ay kàddu gërëm ak sant, ndax ne président Macky Sall moom moo sababoon mu daal di nekk aku parlementaire ci biir Assemblée nationale bu Sénégal, waaye tamit daal di nekk aku parlementaire ca biir CEDEAO. Donc ne moom njukkal rek la amal président Macky Sall, te ne même buñ bokkatul parti, bu amee pour daal di wax ak moom da koy oo téléphone ñu daal di waxtaan, waaye ne du daal di génn publiquement di ko ŋàññ ba seeni noon di leen xamal. Ginnaaw li ni mel, kii di Moustapha Diakhaté yëkkati na ay kàddu daal di koy dénk waa membre APR yi nga xam ne ci waxtu bi ñuy wax nii dañoo daw daal di làqatu, bañ ne duñ jàmmaarloog gouvernement bu bees bu fi daal di nekk. Si li ni mel, kii di Moustapha Diakhaté ne premier ministre bii di Ousmane Sonko daa am benn objectif bu précis jëmale ko ci waa parti bii di APR, te moom mooy mu daal di fayu lu waa parti bii di APR jaaye woon doole waa parti bii di Pastef ba noppi dissoudroon ko ci réew mi di Sénégal. Kii di Moustapha Diakhaté ne lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko, bu fekkoon ne ñu bokk ci parti bii di APR yépp dañoo dawandoo woon, waafandoo woon, daal di dugg ci akub ascenseur wàcc ba cinquième étage, ne dina leen daal di fekk ji foofee, téye leen, daal di leen di tëj ci kaso bi. Ne képp ku bokkoon ci parti bii di APR te nga fësoon fa, premier ministre bii di Ousmane Sonko dina la daal di jaay doole, jàpp la, tëj la ci kaso bi. Nee nag bu paree ak leaderu parti boobee di APR, du def lenn lu dul daal di jël parti bii di APR daal di koy dissoudre ba faw ci réew mi di Sénégal. Nee nag donc lu war waa parti bii di APR moom mooy ñu daal di génn daal di jàmmaarloog premier ministre bii di Ousmane Sonko, ndax ne kookee buñ xeexee lu mu bëgg a amal dina ko daal di amal, waaye tamit ne buñ bañee xeex lu mu bëgg a amal dina ko daal di amal, te ne gor moom buy dee daa war a dee les armes à la main. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha Allah.